Ci kër gi wala ñëwaat fi wuyu si invitation sunu xarit, sunu àndandoo Goundo Cissé. Et par rapport à ça, liggéey bi mu liggéey dépôt rafet na, kontaan nañ ci trop, parce que j'avoue que dépôt problème la woon sama côté, mais depuis bi mu ñëwee ba léegi gis naa ni que mu ngi def liggéey bu rafet. Ñun nag dañu nekk ci politique bi di yëngatu ci mbirum politique. Yàgg nañu nag topp ay nit ci politique, yàgg nañu topp ay parti, topp ay nit di ànd ak ñoom di liggéey, mais ñu ñuy nax comme ni ñuy naxee ñëpp, comme ni politiciens di naxee ñëpp, ñu ñuy nax. Ñu vivre ko pendant lu yàgg. Ren nag ñu décidé, bi ñu xoolee situation bi, xoolaat ko, xam ne que ñun ñu ngi ci politique depuis plus de 10 ans maintenant, ëpp na ay 10 at, te ñun ni ñu bëggee gisuñu gaa yi ñu àndal di defee noonu. Ñu ne nag léegi xaaral ñun tam ñu laaj, bu ñu laajee, bu ñu joxee, ñun ni ñu bëgg a doxalee ñu mën ko doxalee, parce que ñun dañ bëgg a def une politique autrement. Dañu bëgg a def politique boo xam ne politique jubal la, alalu askan wi ñu delloo ko askan wi, alalu askan wi liñ ci mën a def ay investissement ñu def ko ay investissement, mais du nekk ci fële rek yor alalu askan wi di ci tabax say kër, di ci takk ay jabar, di jël say doom di yóbbu à l'extérieur. Lu nekk rek yow yaa koy defaral sa bopp. Yow moom avant 5 ans yi di jeex moom, yow di nga defar sa bopp ba nga baax. Ñi ci des nag ñoom après nga xool bu desee 3 mois, 4 mois, nga commencé di pëndal comme ni ko Pape Ba waxee. Ñun bëggee wuñ ko noonu, dañu bëgg bu ñu commencé rek ñu jublu ci liggéey bi. Tey boo xoolee Tambacounda, li may faral di wax rek, 5 at yii ñu jëm, équipe municipale bi fi nekk, bu dee équipe municipale bu bëgg liggéey la, Tambacounda war na ci gis boppam bu baax a baax a baax, parce que li ci gën a bëri, programme état bi def nañ ci yu bari. Programme bi ñuy wax PACASEN, programme bi ñuy wax Promoville, def na ci lu bari. Lamp yi ngeen gis ñuy tàkk, tali yi ngeen gis ñuy génn ci kii bi, assainissement bi commencé am. Donc bu dee par exemple Tambacounda amoon na 50 % jafe-jafe, 50 % moo ci des. Donc 50 % mairie bi, budget bi muy am, recette yi muy am. Te boo gisee Tambacounda tey, structure yu bari yu mag ñëw nañu installé wu fi. Tambacounda tey ay station service kese la, te station service du muy dugal ci mairie kenn xamul nu mu toll. Tambacounda léegi ay banque kese la. Tambacounda am na ay infrastructure yu bari yi fi nekk, ay panneaux publicitaires, ay yooyu yëpp ñu ngi fi, te ñooñu ñëpp ay recettes yu dul jeex la. Donc recettes yooyu buñ ko téyee niñ ko war a téyee, fas yéene ko delloo askan wi, yaakaar naa 5 ans yii ñu jëm Tamba dina ci gis boppam. Ñun nag ci dynamique boobu la ñu inscrire, fas yéene jubal, liggéeyal askan wi. Loolu moom mooy sunu objectif. Par rapport à loolu nag, ñun mënuñu yóbbu suñu bopp fenn. Am nañu sunu liste, investir nañu ci conseil municipal bi, am nañu candidat conseil départemental aussi ci sunu liste, te sunuy nit rek ñoom ñoo nekk ci liste yi. Tey même bu dee par exemple nit ki mënul siéger, parce que mën nga bokk conseil, mën nga nekk ci liste bi mais nga bañ a jàll. Même boo jàllul tey, mën nga am possibilité, soit yow sa bopp boo amee capacité yi, wala boo amee sa doom wala ku mel ne keneen koo xam ne am na yenn possibilité yi, nga jox ko benn poste stratégique ci biir mairie bi, ci biir wala ci biir conseil départemental bi, mu téye ko, liggéey ci, ñaq jëriñu moom ak njabootam. Donc ça quand même ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax. Moo tax tey vraiment ñu ñëwoon fii encore une fois, comme ni ma ko waxee woon la dernière fois bi ñu fi ñëwee rek, dénk leen suñu bopp.
Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax. Am nañu mbégte teew si fii tey ci Plateau, teew si fii tey ci Plateau, wuyu si invitation République des valeurs bu Plateau, JLD bu Plateau. Par rapport à loolu, ñi ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Le trio magique, le trio magique, j'ai nommé Seydou Sabali. Le trio magique, j'ai nommé Lassana Ba. Le trio magique, j'ai nommé le professeur Abdou Sow, la dame de fer Mariama Koulibaly, ak ñeneen ñi ne ngeen ñi ngeen di àndal ñëpp. Awa Sidibé, gis naa mobilisation bi, kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax, yéen ak ñi ngeen àndal yëpp. Mais man dama xaw a am problème parce que actuellement fi ñu toll nii, dara xewagul. Nous sommes à 50 jours du 23 janvier, dara xewagul, ngeen commencé def lii. Sama xarit, sama am di jàmm, monsieur le maire, da ngeen di dawloo fit bi, da ngeen koy stressé, te bëggeewuma ko noonu parce que sama xarit la. Voilà, donc kontaan naa, mobilisation bi rafet na. Et par rapport à loolu, Awa Sidibé, keroog am na li ngeen ma waxoon, déggoon naa li ngeen ma waxoon, et tey de manière solennelle dinaa la wax nangul naa la li ngeen ma waxoon, nangul naa la li ngeen ma waxoon. Et par rapport à loolu, bu ci Yàlla àndee ak jàmm, altine ak jàmm, dinaa jokkoo ak Abou Sow, dinaa jokkoo ak Lassana, dinaa jokkoo ak Seydou Sabali, dinaa jokkoo ak Mariama Coulibaly, dinaa jokkoo ak yow, ñu teg ko seen loxo, ngeen jéem a xool nan ngeen régler seen problème boobu ngeen ma sasoon.
Ku tàcc loolu, Yàlla nga fekk déwén.
Représentant association Saloum Saloum yi, Keba Camara, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la ziyaare. Wax nañ ma say wax, wax nañ ma waxu association bi. Bu ci Yàlla àndee ak jàmm, dinaa dëgg samay tànk ñëw ba ci yéen, ñu diisooloo, ñu diisoo, waxtaan, ànd liggéey pour njëriñu Tambacounda, parce que moo ñu tax a jóg. Maa ngi remercier délégation bi ma àndal yépp, ñu ràññee ci sunu directeur de campagne mi nga xam ne yàqu fi dara, mu ngi def liggéey bu rafet, monsieur Mamoudou Diallo. Demba Sissoko, ñu ngi lay gërëm di la sant. Gis naa leen yéen ñëpp, ku lim juum. Monsieur le président du conseil départemental de Tambacounda, Ablaye Sissoko, moom ci suba ba léegi moom itam mu ngi ci terrain bi di liggéey. Ñun ñëpp nañu ànd jàppale ko. Incha Allah, le 23 janvier, président conseil départemental bu bees ngeen di am bu tudd Ablaye Sissoko. Donc kontaan naa, vraiment kontaan naa, parce que xaaruma woon lii. Mais tamit maa ngi leen di suivre ci seen groupe bi, gis naa liggéey bu rafet bi ngeen di def. Maa ngi invité quartier yëpp, maa ngi invité comité électoral yëpp, nañu roy ci Plateau. Plateau commencé nañu seen liggéey te kenn joxu leen dara. Ñu ngi dugg ci kër yi, ñu ngi def ay visite de proximité, ñu ngi dugg ci boutique yi, ñu ngi dugg ci magasin yi, ñu ngi wax ak kilifa yi, ñu ngi wax ak ndaw yi, ñu ngi wax ak jigéen ñi, pour que le 23 janvier ñu mën a voter la liste Réewum Ngor, République des valeurs bi nga xam ne docteur Diallo moo ko jiitee ak Ablaye Sissoko. Les jeunes filles, les Amazones, léegi dootu leen les Amazones, Dieynaba Dieng changé na seen tur, nee na vous êtes les tigresses, vous êtes les tigresses. Et à partir de maintenant, les tigresses vont relever le défi avec docteur Diallo et on va gagner.
On va gagner, on va gagner. Maa ngi nuyu délégation bi nga xam ne moom moo jógee New York, te sama xarit, sama doomu ndey Balla Keita ak Abdoul Diallo jiite ko. Sant naa leen, gërëm naa leen, kontaan naa ci yéen. Je suis fier de vous. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.